Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Démb dañoo tàmbali woon, ginnaaw bi ñu wanee joxoñ bi Alxuraan joxoñ 11 septembre 2001, ginnaaw bi ñu tàmbalee Ila Touba, bëgg ko wéyal ëllëg incha allah. Tey day benn bis bu ràññ ko ci réew mi, di 14 ci weeru septembre. Lu rëy xewoon fi, ku fi jaaroon, ku tuddoon Abdul Aziz Sy, ku tuddoon Abdul Aziz Sy. Tabaarakallahu, dem ba jamono nangu ñu naan ko a Cheikh Abdul Aziz Sy. Mu dem ba jamono nangu ñu naan ko a Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy. Mu dem ba jamono nangul ko ñu naan a Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy al xalifatul aam li taifa atijaniya. Allahu akbar. Góor googu, ci bis bii nu bëgg yendu tey, ci la tàggu woon, tàggoo woon waa àdduna, tàggu waa jamono, bàyyi fi liggéeyam yu rëy ya. Tabaarakallaahu, nu fas yéene ànd ci fàttaliku googu, ndax li kulli maqaamin maqaal. Ànd ceeg ak docteur Mouhammad Al Bachir Ngom, ànd ceeg al ustaas Pape Makhtar Kébé. Ñaar ñooñu, ku yendu bésu 14 septembre, sa xel dana dem ci ñoom ñaar, baynahuma wa bayna Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy. Waaw, tabaarakallahu. Waaye boo demee ci muraajaa ga, fekk fa Alxaaji Malick Sy, najlu Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz, xirriji kulliyati sharia wal qaanuun, jaamiatul Azhar alsharif bil Qahira. Waaye da nga ca fekk ca muraajaa ga al ustaas al docteur Alxaaji Rawxaan Mbay, ustaasun bi jaamiati Seex Anta Diop wa mufattishun aam li tarbiya al wataniya. Ñooñu ci bisu tey bii ak ñeneen ñoo xam ne lim leen du xaj ci waxtaanu fajar. Waaye daal, bisu tey bi ci ñu baree bari ci àdduna si yëg nañ ne ci la Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabbaax, alxalifatul aama li taifa tijaniya, wàccoonub liggéey. Moom nag Xaaj Abdul Aziz, ci fii ñu jëm naan Ila Touba. Waaw, bu nu xoolee càllal ak Maharam Mbàkke, te noonu ñu ko wax Maam Maharam Mbàkke. Maam Maharam Mbàkke, ku Yàlla may barke la, ndax na meloo nag la ko borom bi jaraloon. Xam naa bu fi Imam Fadilu Taal bu Point E nekkoon def waxtaanu fajar wi, nu xam lu yaatoo yaatu ci Maam Maharam Mbàkke moomu. Waaye daal ñetti doomam yi ñoom it ku ci nekk tabarkalla. Moo tax Alxuraan di junj wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi, ku góorgóorlu am dara. Alxuraan nee na wal baladu tayyibu yaxruju, ku góorgóorlu am dara. Waaw, Imam Fadilu Taal, Alxuraan nee na ku góorgóorlu am dara. Wallati xabusa la yaxruju illa nakida. Ku nelaw nelaw, loo am mu nelaw. Maam Maharam moo am Ahmadu Farimata Mbakke, am Cerno Farimata, am Ibra Farimata. Ku ci nekk ñu dàkkental la ca Farimata ja. Ahmadu Farimata am ku ñuy wax Soxna Mati. Soxna Mati am ku ñuy wax Usmaan Si. Usmaan Si am ku ñuy wax Alxaaji Malik Si. Xaaji Malik Si am kii nuy waxtaane wala kii nuy yendoo tey, muy Cheikh Alxaaji Abdul Aziz radiyallahu taala anhu. Waaye ba demee ca geneen calal la ga, Cerno Farimata, Xari Mbàkke, Xari Mbàkke Ñang, Safiyatu Ñang, nga agsi ci Xaaji Abdul Aziz. Waaye boo demee ca beneen bunt ba, Ibra Farimata, fa ngay fekk Balla Aïcha, fa ngay fekk Momar Anta Saly, daal dafay fekk a Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax néeg Maam Maharam boobu day firi laay ji ma doon wax, ku góorgóorlu am dara. Wal baladu tayyib yaxruju nabatu bi izni rabbi, ku góorgóorlu am dara. Xam naa su fekkoon Mbàkke démagul dana ne ma nun nga koy firee tey, ma ne ko waaw Mbàkke, ku góorgóorlu am dara. Ku nelaw nelaw, loo am mu nelaw. Waaw, nelaw a baaxul. Jublu mu ci nag tëdd ci lal di nelaw. Waaw, jublu mu ci loolu. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, waajuram woowu di Cheikh El Hadj Malick Sy Ibnu Ousmane Sy. Waaw, Cheikh El Hadj Malick Sy Ibnu Ousmane Sy, Ousmane Mati Mbàkke, Mati Mbàkke Farimata, Farimata Maam Maharam. Waaw, kenn mësu ko gis rek. Suñu réew mi, xawma kañ la ñu am sunu école, am sunu télé, ba jàng sunu bopp, xam ñun ñooy ñan ak li lu am. Raw ñëpp kun seen dab la, te kon ñun gannaaw doon nu dab, malheureusement. Cheikh Al Hadj Malick moomu radiallahu taala anhu, nee nañu kero ba sëriñ biinu di yendoo waxtaane rajo yeeg télé yi, bu mu ganee jamono suñuy nopp ci 1904, Cheikh El Hadj Malick Sy daf koo ŋàbb wala daf koo leew wala daf koo uuf. Loolu la wolof di wax, leew mbaa uuf. Ne ko yaa iddati fi shiddati in lam takun anta faman yunqiduni min arrada yaa saaxibal fi'lil xasan tuuba liman baata bikum musharridan anil watan. Ñetti bayit yooyu, xam nga nun bu nu amee doom dañ naan ko aayo beeyo lañ koy wax. Aayo beeyo, naan ko saalum ñetti néeg la. Ñeenteel ba di waañ wa, waañ wa waañu buur la. Waaw, waañ wa waañu buur la. Loolu lañ koy wayal nun bu nu amee doom. Ñenn ña sax ñoom dañuy weesu loolu, tegal koy foyekaay boo xam ne boo yëngutu son la bu bokkut ak son yi war a dugg ci nopp xale bi. Ndax bébé lu mu tuuti tuuti mën naa enregistrer ay son yim soxla dafay nekk, yim soxlawul bu amee anti son wala virus yooyu mën na koo génne. Moo tax doom di juddu ñu nodd ca noppam ndeyjoor ba def ca benn son, def ca benn son ba son bu tudd liqaam ca benn nopp ba. Bàyyi bébé nag delloo ko yaayam. Bu yaayam nekkee ku bëgg kanjam kanjam ndagar wa lekk taasu, balaa xale bee màgg rek lépp dañ. Waaye xoolal son bi Cheikh El Hadji Malick daan dugal ci nopp doomam ji Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy. Yaa uddati fi shiddati in lam takun anta faman. Waaw, tabarkalla. Xam naa bu ko Oustaz Seydou Ly jàppoon ba daaj ko, yàlla na ko Yàlla yokk wér, Oustaz Seydou Ly, te àggale projet bu mag boobu mu tàmbali. Waaw, déggal rek. Mu ne ko yow sama ngànnaay li ci sama xare bi, ndeysaan. Ceet tet Hadj Abdoul Aziz la waajur wa uuf, naan ko yow sama ngànnaay li ci sama xare bi, bu dul yow ku muy doon? Ndeysaan. Cey, waaw waaw, bu dul yow ku muy doon? Xam naa ñoom daaw góor ak Abdoul Aziz Mbaye, yàlla na Yàlla sàmm leen. Ñoom it buñ ko daajoon xam naa ne rekk tey jii ndékki yi dana neex. Waaw, man nag damay bañ a daaj mu dàq bosu Oustaz Alioune Mbaye ba far bu daajatee ñu ne ko bul daaj, naa bàyyi noonu rek. Kenn mësu koo gis rek. Waaw, mu ne xare bi mooy ban? Yunqisu nii minar rada, yunqisu nii minar rada. Li nara dal réew mi ci bokk gu tàqali ko, ci ñàkk xam sa bopp, ci ñàkk fonk xam-xam, ci ñàkk am personnalité. Li nara dal réew mi ci économie boo xam ne bii coow laa ëpp jëf ja. Li nara dal réew mi ci ñol-ñol ju dul dakk mukk. In lam takun anta faman. Waaw, boo ci jógul xare ci defar ko bam jag, ku koy def? Allahu akbar. Yaa saaxibal fi'il xasan. Mbokk yi, xam nga ne wuuf doom, waaw, naan ko yow boroom jëf ju rafet ji, doom ja màgg sunuy nopp Jëf ja rafet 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 ba àdduna yépp nangu ko. Ba am na ñoo xam ne sax baatu Dabbaax bu ñu koy firee daa baax lañ defe ne moom lay tekki. Waaye ku baax la woon, Xaj Abdul Aziz. Waajuram mag woo ko uuf ca aayoo beeyoo suñuy nopp naan tuubaa liman baata bikum. Ay waay ko mu ne maa ñee kay fekki sa jamono. Ah, mu ne ko maa ñee ka fekke sa jamono. Ñay fekke sa jamono maa leen ñee. Waaw waaw. Ndax sa jamono lu yàqu ci bokk gi danga yor puso ñaw ko. Sa jamono lu yàqu ci pénc mi danga woote wax ca. Tuubaa liman baata bikum. Maa ñee sa waa jamono. Ndeysaan. Jumaa ju àggul boo ko déggee, boo solo saw dàll ba demee àggale ko. Maa ñee sa waa jamono. Barab boo toog, ku fa toog balaa jóg jëriñu ci diine, jëriñu ci àdduna, jëriñu fële. Maa ñee sa waa jamono. Ndeysaan. Mu ne ko boroom xam-xam bu la mas jox loxo, bu roppee jëndi oto, jëndi kër. Maa ñee sa waa jamono. Tuubaa liman baata bikum. Mbokk yi, ki ñuy bëgg yendoo tey ci fàttaliku ko, le 14 septembre la waajuram ba Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz doon, Cheikh Al Hadj Malick Sy doon yëkkatil bayit yi ca bañ koy aayoo beeyoo. Waaw, sunuy nopp. Waaw, sunuy nopp. Waaw, waaw. Mu ngoog. Wutal ko tur, tudde ko Abdul Aziz, ni ma ko waxe sànq. Jamono dem ba yokkal ko ci Cheikh, a Cheikh Abdul Aziz Sy. Jamono dem ba yokkal ko ci weneen, ñu naan a Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy. Jamono dem ba yokkal ko ci leneen, ñu naan ko a Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy Al Khalifa. Ndeysaan. Waaw, waaw. Yaa saaxibal fi'lil xasan, tuubaa liman baata bikum. Tuubaa liman baata bikum. Député yi xam nañ ci dara. Ñoom Duudu Wàdd. Waaw, seen mandat mooma. Seen mandat ma réew mi jógoon wër wër assemblée. Bëgg bu député yi watee nangam, ñu jaay leen seen bakkan. Rajo yépp daal di teg Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ca barsàq. Waaye wa naktub maa qaddamu wa athaarahum, bàyyi fi ginnaawam benn kaset, wenn waxtaan, benn jataay bu jëm ci yéen député yi bëgg a wate lii xeet wi di bañ. Yéen député yi, yéen ñi bëgg a wate lii xeet wi di bañ, seet leen li ngeen di wate. Ndax li ngeen di wate ñetti responsabilité am na ci. Seen digganteeg président, seen digganteeg peuple bi, waaye seen digganteeg ki moom peuple bi muy jalla jalaaluhu. Député ya teg ndànk procès ba ci suuf, daan ne ila liqa. Moo tax xam naa bés bu nu yëkkatee avortement médicalisé, bés bu nu ko yëkkatee, xam naa kàddu googa dana yëkkatikuwaat ba xam nu député yi def ak loi boobu, nu député yi def ak projet boobu. Ndax àdduna gaañaa ngi xëy di dem, gaañaa ngi gontu di dem. Nanu bàyyi xel nag loolu. Nanu bàyyi xel loolu.
Ndax mën nañ laa théorie fii ci àdduna dara ba nga jàpp ne lii dara nekku ci, ndekk àdduna ji tukki la. Ndax député yooya keroog buñ déggutoon loolee, xeet wi àgg foofee, mën naa am loola jàll. Te bu loola jàlloon, député yépp boobaak léegi defe naa denc nañ fi député te ña bokkoon ca ñoom, wala am na ñooñ nekkatuñu assemblée, mënatuñoo wate, mënatuñoo fal, mënatuñoo folli. Yëf ya topp leen nag ba baa ñu àgg ci an nafsul lawaama. Ne kon kooku la ñuy yendoo tey. Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi. Waajuram wa dalal ko jàng, jox ko ay boroomi xam-xam, ñu sos ca njàng ma. Mu jox ko Sëriñ Adi Touré ca Fass Touré. Waaw, mu mottali njàng ma. Waaw, muy ñibbi mu gunge ko, ne ko: Sëriñ Abdou, saw tur dafay mel ni lem, sa jëmmit du sàppe. Waaw, li nga yàgg-yàgg ci daara ji sàppee góoma. Sëriñ Abdou, mu ne ko saw tur dafay mel ni lem, sa tur wi daa neex ni lem neexe, ni la sa tur wi neexe. Loolu la ko sëriñam ba ko doon jàngal wax, ndax doomu sëriñam la, kon sëriñam la. Sëriñ Abdou, saw tur dafay mel ni lem. Defe naa Xaaj Abdul Aziz Touré mëla ca daara ji, defe naa moom lañ ko dippee, su ma juumut, su ma juumee mu baal ma. Sëriñ Abdou, saw tur dafay mel ni lem, sa jëmmit du sàppee, dangaa saf xorom. Cettt. Waaw, sunu réew mi kaar-kaar mu ngoog. Kon ki nga xam ne danañu yendu ci moom tey, rajo yeeg télé yi, kookoy Xaaj Abdul Aziz radiyallahu taala anhu. Waaw. Ginnaaw bi mu jaaree ci loxol waajuram Xaaj Abdul Aziz, Xaaji Cheikh Al Xaaj Malick Sy, dem ca Cheikh Mouhamadul Hadi, mottali njàngam. Boo demee Saint-Louis, am na fa liste boo xam ne bi ca madrasa a Cheikh Ibrahima Diop, liste ba mook ñooñaa bokkoon daara. Doon koo xam ne kii relation yi am ci diggante mbokk ak mbokk lépp la doxaloon. Xamoon nañ digganteem ak a Cheikh Sidi Ahmed Sy. Waaw. Xamoon nañ digganteem ak a Cheikh Aboubacar Sy. Waaw. Waajuru Cheikh Sidi Cheikh Ahmad Tidiane Sy. Te Sidi Cheikh nee na waajuram woowu jox na ko Xaaj Abdul Aziz, ne ko defal ci moom xam-xam. Te Sidi Cheikh ñi ko raw bariwut. Waaw, bu ñu wutoon listu ñim raw, ñi ci des xam naa li Maodo Faye di wax, liibarub ceeb suur na leen. Waaye digganteem ak a Cheikh Alxaaji Mouhamadul Habib Sy, ku ne xam na ko. Kooku la ñu war a yendu ci fàttaliku ko tey. Lu ma fi wax, waxoon ne waxees na ko. Waaw, lu ma fi junj, junjees na ko. Waaw, waaye ku fekk ñuy togg, boo ca defee xorom, bokk nga, boo xambee, bokk nga. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd ci suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi, di am mardi, di tàmbali 8 heures, di jeex 10 heures. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi ni taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaaneen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi Ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.